Docteur Ndiaye, yaa ngi ci match bi. Ndiaye, Ndiaye.
Sant waati sax.
Gay, gay la, gay, gay.
Match yi may kii moo tax may perte lépp.
Maa ngi jéggalu nag ci dérangement bi.
Ah, mbaa jàmm?
Jaaxle rek moo ma fi indi. Dox ba ràpp.
Lu waral lool?
Yàlla dama nattoo njaboot gu xiiboon. Ordonnance bu dul ordonnance su jinne jënd naa ko. Yow xam nga sama situation. Ñaari soxna, njaboot gi, macha Allah. May dégg nag jamono yii yëpp ñu naan CMU élève. Ma ne xaaral ma seeti docteur Ndiaye ba xam ndax loolu ñuy wax dëgg la am déet. Loolu de moom ma indi woon fii, comme yow ko docteur nga.
Dëgg la. Gis nga loolu yi ñu la wax ak fa nga ko déggee, lu wér péng la.
Ah.
Te jëriñ la ci askan wi, njëriñ la ci njaboot gi, njëriñ la ci waajur yi, njëriñ la it ci élèves yi.
Kon CMU élève dëgg la.
Lu am la.
Alhamdulilah, loolu kay lu baax la. Waaw, mais naka lay demee?
Waa, ni muy demee moom yomb na lool. Yow mi nga xam ne nii jaboot nga te am nga ay doom te dëkk ci lii, mbir mi arrangé na la. Xam nga nooy def? Xaymaal say doom ni ñu toll, ñoom ñiy jàng ñépp, kenn ku ci nekk nga cotiser ko 1000 francs par at.
200.
Donc bu ko defee, gouvernement bi ci boppam daal di leen mottali kenn ku ci nekkit 3500 francs. Ñu mën dugg nag ci lii ñu tuddee couverture maladie universelle, mooy CMU élève boobu ngay gis. Bu ko defee, bu ñu feebaree, seen paj kay, centre de santé boo dem wala poste de santé boo dem, ñu faj leen ba ñu wér pëlëng te dërëm du la ci fekk.
Ah.
Ah oui, bien sûr, bien sûr.
Loolu neex na di.
Te loolu sax am nañ leen lu ci dëxëñu mu neex ba dee.
Muy lan?
Bu fekkee ne ay frais médicaux nga am, dañ koy xaaj juróomi pàcc. Benn bi yaa koy fay, ñeent yi ci des mutuelle yi ñoo koy fay. Waaye nag dafa fekk nga jubal ci centre de santé wala poste de santé yi, ñoom ñoo yeyoo yool. Léegi nag, bu fekkee ni ordonnance la tamit, niki noonu dañ koy xaaj ba léegi juróomi pàcc, benn pàcc bi dong nga ciy fay. Buñ ko xayma woon mu doon 5000, tey 1000 dong moom ngay fay, 4000 yi.
Mutuelle bi moo la koy fay.
Jeex na. Kon kay yow jëli nga lépp. Jàmm na ñooy.
Noonu lay demee.
Waaw. Leneen li nag moo di bu fekkee ni say ordonnance mët na 25 000, nga dem ci poste de santé wala centre de santé, mënoo ko fa am, nga jéggi fa dem ci pharmacie. Su boobaa ba tey mutuelle bi du la bàyyi, da lay gunge. Waaye bu boobaa da ngay fay genn wàllu ordonnance bi, mutuelle bi jàppale la ci beneen genn wàll bi, maanaam 12 500 ngay fay, 12 500 yeneen yi mutuelle bi moo la koy fayal. Lii nag moo nekk ci CMU élève, CMU élève laa wax.
Docteur Ndiaye, guddal fan.
Jërëjëf.
Ñàkk a yegg sama kër moo tee ma inscrire xale yi. Sama gox moom, ku fa nekk am doom ju jàng, jàppal ne dina inscrire CMU élève.
Jërëjëf waay. Yéen itam def leen ni moom. Jël leen seeni doom ngeen inscrire leen ci CMU élève, ndax loolu kat day dimbali sa njaboot wa ilaa mu jàppale sa yéeg ñaale. Ngir ngeen gën a am xibaar yu doy te leer, woote leen ci 12 22.